Ndax nekk gu mu nekk sang ak teral goo xam ne Yàlla teral na ko moom ci yeneen bis yi. Bii jàll na, ñu ngi doon wax ci yi nga xamee ne yu ñu bëggale ci bisub aljuma, ba tuddoon ci ñaar, waxtu wa dab ñu. Te bi ci njëkk mooy tudd Yàlla borom tabaaraka wa taala, dikkar loo man sa kemtalaayal kàttan di ko def. Su kurus boo ko yoree di tudd sa borom tabaaraka wa taala loo man. Bu fekkee yoroo kurus, fexe saw làmmiñ di tooy saa su nekk ci tudd borom tabaaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli bi fu mu toll rek aw làmmiñam daa war di tooy ci tudd borom bi tabaaraka wa taala. Bokk ci màndarga yi sax ñi nga xamee ne ay nit ñu baax lañu. Borom bi tabaaraka wa taala tudd ko it ci ay bërëb yu wuute yu fasanti ko lool ci Alquran. Dikkar moom suñu borom tudd ko ci bërëb yu wuute ci Alquran, mooy tudd Yàlla, bokk ci màndarga yi jullit yi. Bokk ñi nga xamee ne suñu borom da leen a, ñi nga xamee ne suñu borom dañuy leen di tagg mooy ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla. Allazina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka faqina azaban nar. Rabbana ba ma egg. Waaye bokk na ci it ci yi nga xamee ñuy bëggale ci bisu ajuma mooy di ñaan, di ñaan, ndax Yàlla borom bi saa su nekk rek, bis bu nekk, waxtu bu nekk, soo ko ñaanee moom mooy aji nangu ji. Ud'uuni astajib lakum la wax. Bal sax ñi nga xamee ne dañuy rëy rëylu di ko ñaan day dëkk. Allazina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirin. Kon ñaan borom bi tabaaraka wa taala, bal mën nañoo jàpp ne sax lu war la lool ci ab jullit bi, waaye ràññee ko na ca nekk ci bisub aljuma. Bisub aljuma bis la bopp bisub nangu ñaan la ci waxtu yépp nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aljuma am na 12 waxtu yoo xamee ne 12 waxtu yépp yu ñuy nangoo ñaan la. Waaye am na ci waxtu woo xamee ne nag amul kenn koo xamee ne dana ca ñaan borom bi tabaaraka wa taala lu man doon lu dul na Yàlla da koo nangul ñaan googu. Daal na waxtu woowu ne neen koy nattale ci ginnaaw takkusaan, neen ko cay nattale. Moo tax suñu mag ñi daan koo fonkoon lool ginnaaw takkusaan. Ba tax sax suñu wird yi ñuy def nii ci wird turu suufee yi da caa bokk ca waxtu ya ginnaaw takkusaan yi ci ëpp. Ñu bëri ci wird yooyu noonu am na ci yoo xam ne aw waxtu mooy ginnaaw takkusaan ak ginnaaw suba. Kon loolu am solo la. Waaye mu bokk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, julli ci yonent bi daa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, ndax ku nekk xam na ne fonk Yàlla bokk na ci fonk lu mu fonk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom moo ko fonk, moo ko màggal, moo ko teral, moo ko wàcc. Ba pare dañuy wax ne jaamu Yàlla gi nga xamee ne mooy gi Yàlla defal bopp ba pare digle ko, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuha allazina, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla ak yonent ak malaakaam la dañuy julli ci yonent bi alayhi salaam. Kon yéen ñi nga xam ne dañuy gëm, julli leen ci moom te sëlmal. Di julli ci yonent bi ak sëlmal. Julli ci yonent bi nag lu yomb la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga ko waxee, dañ ne ko: yonent bi, naka la ñuy jullee ci yow? Mu joxe ay tegtal yu bëri, ay julli yu bëri. Am na ci gën a siiw, lu mel ne salaatul ibrahimiya: allahumma salli ala Muhammad wa ala, allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali kama salla ala Ibrahima wa ala Ibrahima, barik ala Muhammad wa ala Ali kama barakta ala Ibrahima wa ala Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Ci benn seex yi ak yeneen seex yi nga xam ne am na ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ci la bokk. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam, ak ay julli yu bëri ba doon lu ko nit gën a bëri rek mu ko gën a yokk ay tuyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen saa su ngeen di julli ci man nag, saa su ngeen di julli ci man dañ ma koy gaaralal. Julli bu ngeen mën di julli ci man rek dañ ma koy gaaralal. Bu dee bisu àjjuma nag damay dem ba nga xamee ne man maay teewe jotaay ba. Te moom mooy ki nga xamee ne ku julli ci moom benn yoon, suñu borom julli ci moom fukk. Sëriñ Tuubaa mi ngi koy wax ci Nuuru Daarayni: yaa man yaquudu li musallin marra alayhi hasran qad tuniiru birra. Yaa man yuwassilu li di ashra mia bi jaahihi yaa man xama xan sayyi'a. Ku julli ci moom benn, ñu julli ci yow fukk, ku julli ci yow fukk, ñu julli ci yow 100. Lu mu gën a bëri rek, suñu borom di gën a yokk say yiw, di gën a yokk say tuyaaba. Kon nit ki war na cee farlu, rawat na nag ñi nga xamee ne ñooy suñu mbokki jigéen ñi, ak jaam Yàlla goo xamee ne guñ war di sonnee la. Bu loolu lépp weesoo nag, ci bisi ajjuma yi am na ci yooyu des ko ci sopp di ko ci def. Yooyu nag day am na ci yoo xam ne day lëkkaloo ak jullik ajjuma gi. Moo tax ngir dugg ci yooyu dañuy soññee wala dañuy fàttalee rek diine lislaam wàccuwaay bi nga xamee ne jox na ko jullik ajjuma, fonk bi nga xamee ne fonk na ko ba benn jullit Di benn mukallaf boo xam ne amul benn ngànt, ëppante na, ëppante na, rëy na ci moom muy wuute ajjuma ci ngànt waralu. Benn jullit boo xam ne amul ngànt, tawatut, amul ku tawat, tukkiwul, benn ngànt yi nga xam ne te danañ ci ñëw insha Allahu taala, dana tax nit mën a wuute ajjuma, amu ko, mu toog këram, tëdd ci am matlaam, wantiloo tiim ko muy nelaw, di bàyyi ajjuma ñu koy julli. Loolu ëppante na nit ab jullit di ko def ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax na ne man de yitte woo woon naa julli ajjuma jot, yitte woo woon naa julli ajjuma jot, ma ba am ku ma bàyyi fii ci minbar bi mu taxaw di jiite, ma dem di wër képp koo xam ne fekk naa la sa kër nga toog julli ji woo ajjuma, ma taal kër gi ci sa kaw, ma taal kër gi ci sa kaw. Ndegam foofu la dayo ji toll. Ak it dayo ji toll mooy bu fekkoon yonent bi moom mën na koo bàyyi sax nag, mën naa bàyyi julli ajjuma dem. Kon ñàkk bu ko ñàkk a man benn, gis nga ne war na solo si julli ajjuma. Ñaareelu mooy dem bay taa egg ci taal kër ci kaw, màbbal kër gi sa kaw. Kon jullit bi war naa moytandiku lu muy tardé ajjuma. Yenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne képp koo xam ne dafa tardé ñetti ajjuma te amul benn ngànt, daanaka génn ci diine. Ñi koy melal ci melakaan yu nga xamee ne yu mu gën a doye waar la, yu mu gën a doye dee la. Yonent bi nee na aw nit de du ñu deñ di bañ a julli ji ajjuma, du ñu deñ mukk di bañ a julli ji ajjuma, di ko bàyyi, di ko bañ a julli ji. Lu dul ne Yàlla dana kaske seeni xol, lu baax moom dootu ci mën a dugg moom, seeni xol dootu leen waar, dootuñ dégg leen lu baax ba dugg ci moom, dootuñ def lu baax sax dootu leen yomb. Ba nga xamee ne dañuy mujj bokk ci ñi nga xamee ne dañuy bokk ci ñi way sàggane, ñi nga xamee ne dañuy sàggan. Sàggan moom mooy def jaamu Yàlla daana du la ñor, te def ak mooy Yàlla day neex ci yow. Dayob sàggan daanaka mooy loolu, def ak mooy Yàlla day neex ci yow, ak jaamu Yàlla da nga ciy tàyyeel. Lépp lu jug luy fëkkaate rek day yomb ci yow mu fëkk la. Ni ko aw xob, ngelawul ndeyjoor lu jug upp ko, yóbbu ko fa jëm ndeyjoor. Loolu càmmoñ, loolu kanam, loolu ginnaaw yëpp da koy mën a yóbbu. Jullit ji bu eggee ba demee ba egg foofu noonu ci ak doyadi ak woyof, kooku xam na ne amatul dara loo xamee ne deseeti na ko ci moom. Kon dépendre na muy bàyyi ajjuma. Yonent bi nee na képp koo xam ne dafa bàyyi benn ajjuma dong, benn ajjuma ci lu dul ngànt, benn ajjuma ci lu dul ngànt, kooku nee na am naafiq la. Dañ koy bind mu bokk ci munaafiq yi, ci fañ koy bind duñ ko far, min kitaabin laa yumxaa, bind goo xam ne dee su ko far. Ak naafiq mooy lan? Sawara ña ca gën a xóot fu ñu nekk ca sawara mooy naafiq yi. Innal munaafiqiina fii darakil asfali min an naar. Fi gën a xóot sawara, ci sawara mooy barabu naafiq ya. Ndax naafiq mooy kan? Musabsabiina bayna zalik, laa ilaa haula wala ilaa haula. Waaw, buñ demee ci jullit ñi, ñu ne ay jullit ñi, ñun de yéen lañu àndal. Buñ demee ci yéefar ñi, dañ leen, ah, ñun kat ñee dañ leen doon nax rek, dañ leen doon war. Fekk suñu borom nee na ñooñu kat wóor, naxuñ leen de, waaye seen bopp la ñuy nax. Wóoruñ leen de, waaye seen bopp la ñuy wor. Kon ëppante na ak jullit bi muy bàyyi julli ajjuma. Kon waru ko bàyyi ngir tàyyeel wala ngir doyadal. Bu demee ba di ko bàyyi rek, na ko bàyyi ngir ngant lu wér loo xam ne war naa tax jullit bi am wuutaayu bàyyi benn ajjuma. Bu tàmmee julli si ci jàkka ji ba am ngant mënut sa julli ci jàkka jii nii, te am na jeneen jàkka joo xam ne mën na faa jullee, na dem julli ji fa. Wala boo doon julli si ajjuma ci jàkka Sëñ Afiya Géey, jëw ba jub si ko dégg ñuy sëlmal, am na jeneen jàkka ju nekk ci kanam nga mën faa mottalee dem julli ajjuma, kon neel nga dem julli ji fa. Waaye am na ñooñ dañuy ñëw ne, ah, jàkka ji sëlmal ne, naa dellu kër ga, wàcc na ma. Fekk am na jàkka yu julleegu, da ngay wéral foofu nga dem jullee fa. Waaw, mbokk yi, tuyaaba ji ngay am ci julli ajjuma, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bépp julli goo def sax, waaye bépp boo jógee sa kër, bépp jéego boo xamee ne jéego nga ko, séq ko, Yàlla dala ci yëkkatil ay yiw, ba pare sippi la ci ay ñaawteef. Dala ci yëkkatil ay yiw, sippi la ci ay ñaawteef. Loolu rek jaroon na nit ki di ko def. Jaroon na di ko def. Moo tax dañuy bëgg, dañuy taamu sax booy julli ji ajjuma, boo ko mënee nga dox. Bañ a fekkee am nga waruwaay te mën a dox, nga dox ngir say tuyaaba di gën a bëri, say ñaawteef di gën a sippiku. Ñoo ngi taxawlu foofu insha Allahu taala ba ajjuma yii di ñëw, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala lépp loo xamee ne jub na ci mu nangul ñu ko te defal ñu ko yiw, lu ci dëng mu jéggal ñu ko te soppil ñu ko it aw yiw. Haza wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.